Tabaarakallaahu. Kon nag bu ñu ko seetloo ci ni ñu ko waxee, dañuy gis ni saar bi kon amul baamtu. Laa abudu ma taabuduun, wala antum aabiduna ma abudu, wala ana aabidun ma abadtum, wala antum aabiduna ma abudu. Dañuy gis ne sens yi bokkul, ndax benn phrase verbale la njëkk a jëfandikoo, laa abudu ma taabuduun, muy lu ñuy tuddee al jumlatul fi'liya. Mu ñëw dellusiwaat jëfandikoo phrase nominale, wala ana abidum ma abatum, mooy li ñuy tuddee al jumlatul ismiya. Waaye ci wàllu sens bi waxoon nañ ne laa abudu ma taabuduna dafay dàq jaamu ci lu ñëwagul, wala ana abidum ma abatum dafay dàq jaamu Yàlla gi ci maanaam jaamu lu bokkul ak Yàlla ci li paase. Kon tabaarakallaahu baamtu amul ci saar wi. Bu ñu seetloo saar wi, baatuk laa bi nga xam ne négation dafay dàq, laa négation la dafay dàq, ak maa boo leen boole dañ fi baamtu benn bu ci nekk ñeenti yoon, muy juróom-ñett. Moo tax chiffre juróom-ñett bokk na ci la ñuy jàng saar wi di qul yaa ayyuhal kaafiruun. Tabaarakallaahu, laa abudu maa taabuduun, laa ak maa ñëw fa benn bu nekk ñeenti yoon. Su dee laa bi moom nature am ci grammaire bi xam nañ ne négation la, mais bu dee maa bi nag moom mën naa bëri ay fonction, waaye mën naa nekk pronom relatif, waaye mën naa nekk tam négation. Waaye yooyu yëpp tabaarakallaahu xam naa dafay xaw a xóot, dañuy bàyyi rek tabaarakallaahu suñ mbokk jàngalekat yi ñoom buñ ci duggee daañ ci mën a xuus ci géej googu tabaarakallah. Waaye lépp ci mbooti alquran pour wane ne baat bu nekk rek dafa tegu palaasam. Laa abudu ma taabudun, ndeysaan. Lakum ñeel na leen diinukum seen diine. Mu delluwaat ci kon laa abudu ma taabudun, duma jaamu li ngeen di jaamu. Lu tax? Lakum ñeel na leen yéen yéeféer yi diinukum seen diine, ndax islaam benn diine la. Lépp lu bokk lislaam, lépp lu bokkul ak lislaam nag soo leen boolee benn diine la. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ne al kufru millatun waxida, weddi Yàlla moom benn yoon képp la, lislaam la rek wala bokk lu bokkul ak lislaam. Moo tax lépp lu bokkul ak lislaam moom la dugal ci lëkkum ñeel na leen yéen ñépp diinukum, waxul add yaanukum seeni diine de, mu ne diinukum seen benn diine bi. Kon képp ku nekkul ci lislaam rek yaa ngi à côté. Kon nag man laa abudu ma taabudun, ndax lakum diinukum, wala antum aabiduna ma abudu, yéen du ngeen jaamu li may jaamu, ndax waliya ñeel na ma diini sama diine, te ñaari diine yi mënuñoo ànd, kenn mëntu awante tabaarakallah. Mbokk yi, saar waa ngoog, waxoon nañ ci màggaayu saar wi ne moo tax ba ñaar rakkay fajar danañ ko jullee ñaari saar yooyu, qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul huwallahu ahad. Waaye ku Yàlla yóbbu Màkka, soo waree kaaba gi ba noppi booy julli ñaar rakkaa ci maqaam Ibrahima, qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul huwallahu ahad. Waaye booy armal war a tàmbali aj gi, ñaar rakkaa yi ngay julli, qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul huwallahu ahad. Saar la wu rëy rëy tabarakallahu, bëri nga neel lool. Wax nañ ne képp koo xam ne bisu ajjuma boo jullee suba ba noppi laata jant bi fenk nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun 10 yoon, teg ca allahumma salli ala nabiyil ummiyi Muhammadin wa alihi wa sallim 100 yoon, nee na aajo boo ci ñaan Yàlla mu defal la ko. Waaw, qul yaa ayyuhal kaafiruun 10 yoon, allahumma salli ala nabiyil ummiyi Muhammadin wa alihi wa sallim 100 yoon tabaarakallah. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun.
Wala antum aabiduna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud lakum diinukum waliya diin. Sadaqa Allahu al-azim.